Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi sëriñ lay, ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine, mu yaatal ay bànqaasam nag. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom sëriñ Soy bu moo ko bind, wala sëriñ Amidun Lo, wala sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiyee wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 624 xasaayit. Bu dee élèves yi tamit dañu leen a beral loxo, bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi. Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk waaye wàññiwuñu ko. Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fii mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, liggéey Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci #144#410 818#. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen. Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Mbokk yi jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla bari boole jéggal. Di fàttali sunu bopp Ñu gën a fab sunu pas-pas ak sunu wax ak sunu jëf yépp teg ko ci taqwallah. Bu nuy woo moom ci boppam, ñun ñépp Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg dëgg jullit. Di ndokkeel jullit yépp it ci weer bi nga xam ne ci la ñuy dugg, muy weer woo xam ne jihaadu nafs fés na ca lool. Suñu Boroom mi ngi wax ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo jànkoonte ak seen bakkan ba seeni fan yam ca, waxuma ñooña, waaye ñi nga xam ne dañoo jànkoonte ak seen bakkan ba jàggi ko róor képp, noppi nañoo réer, ndax saa su nekk maa leen di wommat, di leen wan fa ñuy jaar. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ñun ñëpp xam nañ ne nit ki ci ak dundam gépp bëre la bu dul jeex. Day songu li daan ko, leneen ne ci kanamam mu bëgg koo daanaat. Léeg-léeg loola daan ko, jógaat songoowaat ak moom. Am na ca nag kook ab noon la bu fës bu muy jàkkaar lool. Léeg-léeg noon ba yor ay yoxoy kese, léeg-léeg mu yor gànnaay, waaye léeg-léeg it mu am ñum war a songool ñoo xam ne du leen mas a teg bët, te saa su ne ci moom la ñuy xëy. Kooku nga xam ne nag songoo ak moom taxut mu teg ko bët, moo gën a mettee, moo gën a metti fuuf. Bu dee bëre la tudd, bu dee xeex la tudd, te kooku kenn jiituwu ci seytaane. Te seytaane fi muy jaar, day jaar ci bakkanum nit ki, fexe ba nit ki topp bakkanam. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne noon bi gën a mag ci ab noon mooy xam bi nit ki jàkkaarloo di ko gis, mu wog ay yoxoom, mu woggi yoxoom, ak noon bi nga xam ne tegu ko bët ba mën a songoog moom. Ba ca gën a yéeme mooy noonu bakkan, mooy bakkan ci nit. Kon noon bi gën a mag ci nit ki, rawatina jullit bi, mooy bakkanam. Ndax bakkanam, songu gi muy songu nit ki mooy daf koy wutloo rek, bis bu set saa bu xëyee wuti ak nu mu ko mën a amee baax na, doonte na mu koy wute ak fa mu koy wute ji, Yàlla gërëmu fa fenn, Yonent bi gërëmu fa fenn. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax ku topp bakkanam, bakkanam di ko wommat, fii fii dong la ko jëmee. Waaye ku fas yéene jànkoonteeg ak bakkanam nag, nu muy def? Day fab, day fexe ba fab am nos. Nos mooy loolu ñuy def ci bakkanub gëléem, ab jaaro, bënn bakkan ba def ca buum, foo ko jëmee mu jëm fa. Bu dee bakkanum nit nag biy dox digganteem ak jaamu Yàlla ak pas-pas bu dëgër, mooy nit ki na fa bakkanam wommate ko nosub gëm Yàlla. Lu mu ko mën a tegal rek mu indi gëm Yàlla teg ci pegg bi, waaye laabe ko laab, am ñu ko wax ngalaab, mooy li nga xam ne dañ koy takkal fas wala ku mel ni fas ci gémmiñam, mu doon yaari buum bu dem ca gannaaw, bu bëggee jëm ndajoor mu xëcc ndajoor, bu bëggee dem càmmoñ mu jëm càmmoñ. Moom bakkanam na ko defee laabi taqwallah. Leen lu ci nekk mu xool ana lu ci Yàlla digle ak lu mu ci tere. Su boobaa lu mu songu daan ko, te ku ko songu daanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ca xajam gu siiw googu nga xam ne lu mu ca bëggoon a wax ca at yi ko jiitu te waxu ko woon, nit ñi jotuñ ko woon a dégg ndax dajeeguñu woon noonu ñu dajee. Bokk na ca lam ca wax ne tey ngeen a ñëw ma wan leen dëgg dëgg jullit ni muy mel. Ñu ne ko axa kay, ñëpp ne kott di déglu. Mu ne jullit dëgg mooy koo xam ne kii booy dénk sa alal danga ko ca wóolu, moo xam nga xam ko moo xam bu bokkee yow julli sëlmal rek nga wóolu ko, bëgg koo dénk sa alal. Kon bokk ku ne war naa fexe ba boo tasee ñu julli sëlmal sax mu wóolu la, donte xamagul noo tudd, xamagoo foo jóge. Waaye it nee na jullit moom tur yi bari na, bari na ñu ko tuddoo. Ki ma jëkk a wax mooy mu'min, ku gëm Yàlla. Waaye nag bu koy jëfee moo tax mu tudd ab jullit. Nee na jullit nag moom ni ñu koy xamee mooy koo xam ne nit ñi mënuñu ne moo ma ne nàngam cib safaan.
Ku ne mën nga koo seereel lu nekk ba mu des musuma dégg mu yëkkati kàddu jëmee ko ci kenn ca du kàddu gu yiw. Waaye musuma gis it mu yëkkati ay loxoom, ay yoxoom di ca jëf loo xam ne day yàqal jullit bi ëllëg. Lu yaatoo yaatoo. Waaye bi may fàttalante nii nag mooy jihaadu nafs. Nee na jihaadu nafs nag li ko tudd dëgg dëgg, ku ko bëgg a def na teg tànkam ci topp ndigali suñu borom yi, mooy li gën a gaaw. Waaye nag gàddaay ga nit ñi daan def di ko fekk, nee na jëratu ko léegi, gàddaay yomb na. Ñu ne ko xanaa léegi la, mu ne gàddaay gi nga xam ne fu waay jëm ne ko jëkk fa jëme mooy na fexe ba bu nekkoon ci safaan rek na gàddaay safaan ba bañ caa delloo ci mukk. Su boobaa bu ñuy lim muhaajir yi mën nañu ko caa boole. Kon ki jóg di def jihaadu nafs, mbooleem yu metti ci nit ñi day neex ci moom, yi metti yépp day neex ci moom, yi metti yépp nag neexuta benn benn, waaye ku ne mën na caa xam benn boo xam ne bii bëggul mu dal ko, bëggu caa jaar ci coobareem rek. Su bëggee def jihaadu nafs day fexe ba teg ko boppam. Ci misaal, loo xam ne ñépp dañoo wax ne daa neex ci gémmiñ lool, ku ne di ko wër, moom mu seet ko bés xam ne lii neex na ci gémmiñ, bu bëggee def jihaadu nafs da koy xañ boppam, donte daganoon na ci moom. Am na ku ko def, koo xam ne yi gën a neex nit di ko jëfandikoo muy boo bëggee waaxu di sànni sa yoxo, biir yi dem ak dikk mu mel ni kuy joow, dawu ko def ndax loolu daa neex ci aw yaram. Waaye dawut xool mbir it ne ko jàkk, bu ne ca tarafet benn yoon lu mu neex neex xool dutu ko xool, xañ na ko boppam. Lu mu gëmmentu gëmmentu day nekk ca la muy nekk ba nelaw dikk, mu ne ca gamm, xañ boppam tëdd, waxuma laa nag dem toog nekk ay nelaw, waaye day ne ca la muy nekk ba nelaw dikk. Mook ñun la Yàlla bindandoo. Waaye bu ko dalee it, bu nee tërët it day tuub lu dul jeex, delluwaat ca la mu doon def. Kon kii def jihaadu nafs day xañ boppam mboolem yu neex yépp te nit ñi di ko wër. Aaya bi ma tudd léegi, wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin, Sayyidina Abdullah ibn Abbas nee na wallazina jahadu, ñi nga xam ne jànkonte nañu lu nekk fii taatina, topp Yàlla, lanahdiyannahum, danañ leen wan, joxañ leen, tegal leen seen loxo, subula thawabina. Lépp lu Yàlla ne ku ko def am cab yool day yomb ci moom lool, ndax Yàlla ko koy wan, ndax daa wan gannaaw bakkanam. Bakkanam jiitul mu topp ca, waaye moo jiitu moom bakkanam di ko jéem a galgal ak di xool tànkam yu dëng. Jihaadu nafs nag, bokk yi, bu ma ko tënkee mu gën a neex xam, yaar rek la. Benn ba mooy ku la gën a farlu ci jaamu Yàlla, sooy wut mu ja kuy jihaadu nafs, bay ba nga topp ca moom. Waaye koo xam ne mosoo koo dégg fenn ci lu dul jaamu Yàlla, koo mos a dégg fu dul jaamu Yàlla rek nga ko mos a dégg, kooka moo def jihaadu nafs dëgg. Waaye koo xam ne lu néew néew man sa ne bu dul woon ak nangam ji te du la Yàlla santaane, bay boo nga bàyyi ko fa te dem du ko. Kon jihaadu nafs weesuwul bàyyi li Yàlla tere lépp, nekk ci Yàlla digle lépp. Nekk ci Yàlla digle lépp nag daa diis gann ci bakkan. Moom la suñu borom di wax ne benn ca wastainu bi sabri wassalaati wa innaha la thaqilatun wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Wastainu bi sabri wassalaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Na ngeen jël muñ gi nga xam ne mooy am ba noppi nit door a mën a def jihaad ju man doon, rawat na jihaadu nafs. Na ngeen fab muñ def ko seen wéttal ak jaamu Yàlla. Daan na jaamu Yàlla nag lu diis gann la, illa ala alxaashiin. Kon boog jullit dëgg bu bëggee def jihaadu nafs, gànnaay bu njëkk ba muy yor mooy gànnaayu muñ, di jëlale, di jéggale. Gis loo xam ne xool na ko ba xam ko, mu randamtal sandamtal ab gisam, romb ko jàll. Sëriñ bi mas naa romb ci biir barbar ba mu daan doxe bu guddee, koo xam ne daa taxaw di tuur ndox, ba mu xaddami ko mu xam ne diwa, mu dem.
Néew ko fii kenn du fi tur ndox, néew ko li ngay def nag. Daa bàyyi ba mu fàtt, ba mel ne war na koo fàtte, muy waxtaan ci biir waxtaan ba ne tuur ndox ci mbedd rafetut. Loo yàkkamti yàkkamti demal ci kër, dama soxla wana ba sakkantuma nag taxaw di tuur ndox. Kooka ba nim faatoo lim gëm mooy lu waay def sëriñ bi gis na la, wax na dëgg, da koo gis. Waaye jànkoonteeg bakkanam ci bañ a wane kenn benn sañ-sañ ci digganteem ak moom tax na mu gëm mu dem. Yar na ko, yaraale ñeneen te laaxoom laalu ko. Kon boog muñ, nangoo muñ lu bare. Ku muñ nag muñ, ku muñ jànkoonteeg bakkanam ak bànneexam ak seytaane ba not leen, fu mu taxaw kenn du mën a yëngal lenn ci moom, ndax Yàlla koy téel boppam. Waaye koo xam ne nag lu néew néew ma ngay dang daay, léeg-léeg mu daaneel bakkanam, léeg-léeg bakkanam daaneel ko, day mujj doon jaamu bakkanam, ndax bakkan kum daan duutu jóg, bànneex kum daaneel duutu jóg, seytaane kum daan duutu jóg. Ki nga xam ne da doon jaamu Yàlla ba sori lool, bëgg a dimbale nit ñi ak ku xëram tax mu ne Yàlla dama bëgg nga wan ma seytaane ma faagaagal ko ndax ñépp noppal. Te xamutoon ne seytaane Yàlla nee na ko woon innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Mu jox koy màndarga mu gis ko ne ko yow laa doon wër, sonal nga nit ñi, sonal nga anbiya ak mursaloon ak saalihoon ak awliya yépp, ba ñii juum nañ yàqule, ñii njuumte lañ dëkke ba faatu. Yëkkati ko ba daaneel ko, seytaane jéggalu ko, wax ba génn ca, songaat ko ca beneen bés, seytaane daaneel ko, génne ngànnaay lu raw la mu yoroon, ba yàgg mu ne ko yow sax jëraloo ma rey, koo xam ne 40 at a ko dese ci àdduna jëraloo ma rey. Mu ne 40 at man maa ngi doon xaw a dee, kër kër ji ma nekk woon ak jihaadu nafs bi ma doon def, lu sama bakkan bëgg ma xañ ko ko, ndekk des na 40 at, damay def lu ma neex dab gaa yi ci 20 at yii, 20 at yi ma tuub ko, ndax Yàlla woon, Yàlla nee na woon yaa ibadi, qul yaa ibadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamia innahu huwal ghafuru rahim. Ndekete 40 fan rekk moo ko dese. Mu tàmbali def ya gaa yi def, 40 fan ya mat, suñu borom jël ko. Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet. Kon boog moom la sëñ bi bind ne bu kenn naagul seytaane li fekk attewuñ jaam ñi ba ne ko demal aljanna. Kon weeru jihaadu nafs la. Li ma bëgg a wax ñu bari xam na ku bakkanam not day mujj doon ak moomeelam, moomeelu bakkanam. Bakkan nag fa mu jëme nit ndox amu fa, ndax tàng jër. Yàlla nu Yàlla musal te jéggal ñu suñu rëcc rëcc yi nga xam ak yi nga xamut, te defal ñu ba faw ñii moom suñuy bakkan. Bu ñu demee ci sunna dañ ci fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne Yàlla nee na ku bàyyi bakkanam, bàyyi bànneexam, bàyyi adduna, dëgmal ma, lu ab doxam yeex yeex, dox bu gaaw lay doon ci bëti nit ñi, ndax dama koy gàttandu. Bu defee farata yi ba noppi, farata yi nag bokk yi mooy jiitu. Nit ki na tànn li ko Yàlla tànnal ba noppi, door caa teg la muy tànnal boppam. Lu mu ma gën a jege jege lu ma gën koo jege, lu mu ma bëgg bëgg lu ma gën koo bëgg. Te su ma ko bëggee, Yàlla nee na su bëggee jàmm bi, su jàmm bi dégg Yàllaay dégg, su Yàlla de su jàmm bi wax Yàllaay wax, suy joxe Yàllaay joxe, suy téye Yàlla Yàllaay téye. Kon boog weeru jihaadu nafs la, jànkoonteeg bakkan bu ñu ko jàppe mukk kasaw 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 kese kasaw kasaw. Luñ cay def na sell, nañ ko jaamu Yàlla te seereel ko Yàlla. Am nañu daan wax ci mag ñu jëkk ña, mag ñu jëkk ña su ma ko waxee mooy ñu baax ña. Nee na ñoom jihaadu nafs fi ñu ko jëmale woon Mooy dox jëm ci ixlaas. Lu ñuy def daal moom, Yàlla rek lañ koy seereel. Lu ñuy bàyyi it, Yàlla rek lañ koy seereel. Kon boog dugg nañ ci weer woo xam ne nii ab jullit tayle na bakkanam, tayle ak njabootam, tayle alalam, tayle ay bokkam. Loolee nag la ko ko jaraloon moo jar gëstu, moo jar roy, moo jar toppandoo bu dee kuy toppandoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëñ bu mag bi topp, sëriñ sëpp di xeñtu mbooloo. La ñu ko Yàlla defloo mooy nee teg leen ko seen kanam di ko xool. Mën na gën a gaaw ay doxin, mën na gën a gaaw yi jéego, waaye ku jaar fam jaaroon noo mën a doxe rek baax na, yaa ngi ca yoon wax. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidi majidi xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18. CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32. CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80. CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69. CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCP.